الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkat ak yéen ci sunu téere bii di at tawxid al muyassar, muy téere boo xam ne dafay jàngale tawxid ci anam goo xam ne anam gu jàppandi la. Ñu ngi toll woon ak yéen tey ci arruqa ak attamaim ak attabarruk. Kon tey ñetti tomb yi nga xam ne moom lañu war a jàng mu doon suñ bind. Bu njëkk bi mooy lu aju ci mocc wala lugg wala lu ko nuru. Bu ñaareel bi mooy takk li ñuy wax ay boggalde. Ay boggalde moo xam xeeti cëwri yu ñuy takk la, walay galen, walay pettaaw, walay xor, wala sax ay téere. Li ñuy wax ay boggalde. Suñ tomb ñetteel bi jëm ci li ñuy wax barkeelu. Barkeelu te mooy sàkku barke ci mbir. Kon ñetti tomb yooyu tey mooy doon suñ bindub tey. Fi ñuy tàmbalee mooy arruqiya, te mooy mocc. Lan mooy ruqiya? Buñ ko waxee ci luga mooy lu ñuy musloo. Buñ ko waxee ci sharia nag dafay doon ay aaya wala ay zikar wala ay ñaan yu ñuy jàng di ko jàngal koo xam ne ku wéradi la ngir mu saafara ko. Loolu lañ jublu ci ruqiya shar'an. Moom di ruqiya nag am na ay xaaj, ñu séddale ko ci ñaari xaaj. Ruqiya boo xam ne masru'a la, bu ñu yoonal la, bu dëppoog lislaam la, ak ruqiya boo xam ne mamnu'a la, bu ñu tere la, waaye boo xam ne buy ñoddi ay bakkaar la, bu ñu araamal la. Ar ruqiyatul masru'a, ruqiya bi nga xam ne moom la ñu yoonal, mooy lépp loo xam ne ñetti sart yi dajee na ci. Loolu la ñuy tuddee ruqiya al masru'a. Ñetti sart yi may bëgg a tudd dajee na ci. Ba ca njëkk, an takuna bi lisaanin arabiyin mubin wa ma yu'rafu maanaahu. Sart bu njëkk bi day nekk ca làmmiñu arab bu leer naññ, wala boog mu doon ay baat yoo xam ne baat yu ñu xam ay maanaam la, donte sax ci wenn làkk la, waaye bu mu doon loo xam ne dafay lëmu, dafay lënt, nga xam ne ku koy dégg doo ko xam, mu mel ne ay làkki jinne wala ay làkk yoo xam ne maanaa ya mënees koo xam te xamee su ko it ci benn làkk, waaye dafa lënt. Su boobaa loola du baax. Bu ñaareel mooy an takuna bi kalaamillaahi aw bi asmaihi wa sifaatihi, mu nekk ci waxi borom bi tabaraka wa taala wala ci ay turam wala ci ay meloom, ca la ñuy mocce. Maanaam baat yi ñuy jëfandikoo ngir di ko mocce, benn mu doon alquran wala mu doon ay turi Yàlla wala lu aju ci ay melo Yàlla wala yooyu. Sartu ñetteel bi, ki koy def ak kañ koy defal, an laa yu'tamada alayha i'timadan kulliyan, mu bañ caa sukkandiku sukkandiku goo xam ne day jàpp ne maanaam jëmmi mocc gi ci boppam moom mooy li koy saafara, waaye déedéet, dafay fas ne lii benn sabab la rek bu muy jaare, waaye kii saafara dëgg-dëgg mooy borom bi tabaraka wa taala. Yàlla sunu borom moom mooy saafara. Kon loolu mooy mocc gi nga xam ne gu ñu yoonal la. Ñetti sart yi bu ca dajee rek su boobaa baax na. Waaye mocc bi nga xam ne boobu dañ koo araamal, nga xam ne dañ koo tere, mooy bépp mocc boo xam ne benn ci sart yi daf caa xët, su boobaa mocc googu dootu nekk lu ñu yoonal. Lay firnde nag ci mocc ñëw na ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne inna ruqa wattamaima wattawalata shirk, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mocc ak takk ay boggalde ak def li ñuy wax noob yi yëpp nee na bokkaale la. Liñ jublu ci mocc nag mooy mocc giñ tere, mocc giñ tere ak takk boggalde yoo xam ne dañ ko tere ak noob yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bokkaale la. Beneen dalil boo xam ne ñëw na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te Imam Muslim nettali ko, maanaam ci génne ko ci saxiixam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne yónni nañ ko te mu fekk arab yi daan mocc, daf leen ne aridu alay ruqaakum, gaaral leen ma seeni mocc, maanaam mocc yi ngeen daan mocce andil leen ma ko. Bañ ko gaaralee la ca dëppoog alquran sunna, la ca dagan doon lañ yoonal, mu wéyal ko bàyyi ko mu jàll, waaye la ca wuuteeg sunna mu dal koy tere. Daal ne leen laa ba'sa bi ruqaa maa lam yakun fihi shirk, roq mocc dara nekku ci li feek ay baati bokkaale newul ci biir mocc ga, li feek ay baati bokkaale nekkul ci biir mocc ga. Kon daal mocc su doonee ci ay baat yoo xam ne baat yu ñu xam la, doon baat yu leer yoo xam ne daray bokkaale nekku ca, su boobaa loola dara nekku ci. Waaye saa bu doonee baat yoo xam ne baati bokkaale la, wala baat yoo xam ne baat yu lënt la, nga xam ne xamuñu sax faf baati lan la, xamuñu ci ban làkk la nekk, su boobaa loola du dagan, dañ koy daal di tere. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci mocc. Ñu daal di ñëw ci at tamaim, te mooy li ñuy wax ay boggalde. Li nga xam ne mooy at tamaim muy ay boggalde, buñ ko waxee ci luxa mooy loo xam ne dañ koy takkal xale rek, moo xam nag lool lu mu doon, moo xam ab téere la wala ab cawri la wala ab galeen la wala lu mën a doon, waaye dañ ko koy takkal ngir mu musal ko. Buñ ko waxee istilaahan it maanaa yu sorewut, ndax mooy loo xam ne dañ koy takkal xale ci baatam ngir di ko jañal lu mel ne bët wala cat wala xeetu loru yu mel noonu. Loolu la ñuy tuddee ay boggalde. Moom itam ñaari xaaj la. Am na ay boggalde yoo xam ne dañ koy bind ci alquran wala ay ñaan yu sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy def ay téere di ko takkal xale. Ñu bari xam nañ xale buy door a juddu, ñu bari dañ koy takkal li ñuy wax jàllawle, takkal ko benn téere ci tànku ndeyjoor bi wala loxo ndeyjoor bi ak beneen téere ci tànku càmmoñ bi, wutal ko it ay téere baat yu bari takkal ko ko, ak yeneen yi nga xam ne sax ay mag dañ koy takk, moo xam téere baat lay doon wala téere bopp wala téere ñu takk ci ay ndigg wala përëg wala xeet yu mel noonu yëpp, yooyu dañ koy tudde ay boggalde. Yooyu nag la ca wér, la ci gën a wér mooy yëpp lañ tere, yëpp lañ tere. Donte ne boroom téere bi mi ngi bàyyi xel woote gi ci am su fekkente ne alxuraan kese la ak ñaan yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ci lenn ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne su fekkente ne alxuraan kese kese la wala ñaan yu jóge ci yonente bi def ko téere takk ko dagan na, am na ñu koy wax ci boroom xam-xam yi. Waaye nag mu wax ne li gën a wér daal mooy yëpp lañ tere. Xumumu nayi ani tamaimi wala yujadu muxassisun lil umum, ndax fiñ tegtaloo loolu ci ne yëpp lañ tere mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere maanaam takk ay boggalde ci texte boo xam ne texte bu matale la, te gis ñu beneen texte boo xam ne moom mooy taxsiis texte boobu. Maanaam bu ñu nee texte bu matale mooy boo xam ne dafa wax ne rek man alaqa tamimatan faqad asrak, képp koo xam ne ajoona li ñuy wax boggalde kooka bokkaale na. Kon texte boobu dafa matale. Léegi nag gisuñu beneen texte boo xam ne day wax ne bam des boo xam ne dañ koo bind ci alquran wala bam des boo xam ne dañ koo bind ci ay ñaan yu jóge ci man wala lu ko nuru. Kon texte bi nga xam ne moom moo tere ay boggalde dafa matale, te texte bu ko taxsiis gisuñu ko. Kon su boobaa dañuy jàpp ne yëpp daf ciy dugg. Beneen bi mooy dañ koy tere ngir saddan li zaria, ngir kat su fekkente ne ñoo ubbi buntu takk boggalde ci ay alquran wala ci ay ñaan wala yu mel noonu, mën naa xëcc nit ñi yóbbu leen faf ci jéggi li nga xam ne dagan na ba àgg ca la nga xam ne dëgganut. Te it loolu mooy liñ gis tey, bari na ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom dañuy ñaan ci alquran wala dañuy bind ay téere ci alquran wala fekk ne booba téere yi ñuy bind ci alquran dañ caa dolli yeneen yu bare bare yoo xam ne bokku ca. Mooy diggante di ubbi miim yaag di ubbi saad ya, wala nga di ko binde loo xam ne sax lu dëgganut la, benn nga koy binde deret wala nga cay dugal ay mbir yoo xam ne yu dëgganut la. Su boobaa loola mooy ma ngay xëcc nit ña, donte loola njëlbeen nga daganoon na sax, waaye ma nga leen di yóbbu foofu ci loo xam ne lu araam la. Su boobaa ngir tëj bunt boobu ba tey dañ koy araamal. Naka noonu tamit dafay nekk loo xam ne mën naa doon jaarewukaay ngir doyadal turu yàlla yooyu wala aaya alquran yooyu nga xam ne moom la ñu bind téere yi. Su fekkente ne ki ko takk mi ngi koy duggaale ca wanag wa, su boobaa ak doyadal lay doon ca yooyee muy takk. Xam ngeen ne takk ay téere yoo xam ne dañ caa bind alquran wala ay turu yàlla wala ay meloom wala ñaan yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yu mel noonu, Nga takk ko ba noppi dugaale ko ca wana wa, su boobaa loolu yaa ngay doyadal loolee, ndax wanag day bañ ko fa dugal lu am alquran wala lu am turu Yàlla wala lu ko nuru. Te ki nga xam ne xas na bay takk téere yooyu, di ko takk ci ndiggam, di ko takk ci baatam, di ko takk ci ay përëgam, di ko takk ci ay bare yu bari ci moom, néew na muy mën a sàmmoonteeg saa buy dugg ci sobe sa day daal di tekki yépp, rawatina sax bu génnee këram nga xam ne nekkatul foo xam ne moom na boppam, nekk na gan wala mu nekk ci aw yoon di tukki wala yu mel noonu. Ñaare buy dugg ci wanag soo moytul mën na faa duggale yooyee, loolu lépp day nekk doyadal ci alquran ak lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon la gën a wér mooy yooyu dañ koy tere. Amma bu ñëwee nag ci boggalde yi nga xam ne moom newul, jógewul ci alquran, jógewul tamit ci ñaan yi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu moom sikk sàkk daf cee nekkul, ñëpp dëppoo nañ ci ne moom dafa araam. Takk lu mel ne galen, comme takk ay bant, wala takk ay yax, wala takk ay béjjën, wala takk ay pettaaw, wala ay cëwri, wala ay fas, xeet yooyu yépp boroom xam-xam yi wuute wuñ ci ne loolu takk ko dafa xaraam, wuute go dëppoo goo xam ne dëppoo gu wér la, kenn wuute wu ci, ñëpp xam ne ne loolu dafa araam. Kon lañ doon wuute mooy loo xam ne alquran kese la, wala loo xam ne ñaani jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la. Loolu mooy li am wuute, te looloot la ca gën a wér mooy dañ koo tere, yépp dafay daal di araam. Su boobaa kon dañuy xam ne takk ay boggal da daal la cay ab atteb sariya mooy dafa araam. Su fekkente ne nag du ci alquran waaye leneen la lu bokk ci alquran, su boobaa moom loola day yóbbu nit ki ci shirk, da ko yóbbu ci bokkaale. Lay firnde ca loola, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ruqaa wa tamaima wa tawalata shirkun. Nee na mocc ak takk ay boggalde ak def li ñuy wax noob, nee na yooyu yëpp bokkaale la. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci ay boggalde. Ñu ñëw ci lan mooy barkeelu. Kon ñu ñëw ci lan mooy at tabarruk. Tabarruk ci baatu wolof muy barkeelu. Barkeelu nag bu ñu ko waxee ci luxa mooy mbir mu bari ba noppi sax, lu bari ba noppi sax, loolu la ñu tuddee lu barkeel. Bu ñu ko waxee ci sharia nag mooy talabul barakati wa rajaauha wa atiqaaduha, mooy am fooy sàkkoo saxal mbir ak di ko fa barile, nga am ca yaakaar, am ca it pas-pas, maanaam nga jàpp ne mbir mi su ma ko defee daal danaa ci jëlee maanaam barile ak barkeelle, wala danaa ci jëlee barile ak samay mbir sax. Loolu nga fas ko ci sa xol, loola lay tudde barkeelu ci sharia. Xeeti barkeelu yi nag ñaari xeeti barkeelu ba tey moo am: tabarukun mashru ak tabarukun mamnu. Barkeelu boo xam ne bu ñu yoonal la, nga xam ne sharia joxe na ci ndigal, ak barkeelu boo xam ne bu ñu tere la, nga xam ne sharia daf koo tere. Lan mooy tabaruk al mashru, barkeelu gi nga xam ne yoonal nañ ko? La ci njëkk mooy atabaruk bi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa man fasala min jismi. Barkeelu ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xam ne lu jóge ci aw yaramam la, lu mel ne kawaram, lu mel ne ay wexam, lu mel ne deratam ak lépp, wala ya wala teflitam wala lu ko nuru, jëmmi boppam ji ak lu jóge ci aw yaramam. Lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moom moo ko jagoo, te it ci jamono bi nga xam ne mi ngi dund ci ak dundam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moom moo ko jagoo ci ak dundam. Ba tey bokk na ci tabaruk bi nga xam ne bu ñu yoonal la, a tabaruk bi aqwalin wa amalin mashruatin ida faalaha al abdu xasala lahu al xayru wal baraka. Maanaam barkeelu ci ay wax ak ay xeeti jëf yoo xam ne boo ko jaam bi defee dana ko yóbbee mu amee ca aw yiw, amee ca it barke. Lu mel ne jàng alquran, tudd Yàlla ak teewe jataay xam-xam yi ak yu mel noonu. Naka noonu tamit barkeelu ci barab yi nga xam ne sunu borom moom moo ci def barke, lu mel ne jàkka yi wala réew yi nga xam ne dafa am barke comme Makka, jàkkay Makka ak Madina wala Sham, barab yooyu ba tey sunu borom moom moo ko barkeel. Liñ jublu nag ci barkeelu mooy def fa aw yiw ak di fa jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yoo xam ne yu ñu yoonal la. Waaye jubluwuñ nga dem di raay miir ya, masala nga dem Makka di raay miir ya ak di raay barab ya nga xamante ne kenn raayluwu ko, wala di ca sànni sa mbubb mu ca taq ngay solaat mbubb ma ak yu mel noonu, ak di ko def Madina wala Sham, déedéet, jubluwuñ loolu. Waaye nga dem ca jàkka ja julli fa ay rakka, wala nga sax nga dem ca dëkk ba, ne ca dëkk ba di fa julli, di fa jaamu Yàlla, di fa woor, xeetu barkeel woowu lañ jublu, waaye jubluwuñ barkeel goo xam ne yoonaluñ ko.
Naka noonu atabaruku bil azminati allati xassaha Allahu bi ziyadati fadlin wa baraka. Naka noonu barkeelu ci jamono yi nga xam ne sun borom moom moo ko jagleel ay ngëneel ak i barke, mel ne weeru koor, mel ne fukki fan yi njëkk ci aw tabaski, mel ne guddi laylatul qadar, mel ne xaaj bi mujj ci guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj, ak xeeti barke ak xeeti barab yu mel noonu, xeeti heure yu mel noonu, waxtu yu mel noonu. Su boobaa yooya des na ca barkeelu ci di ca jaamu Yàlla, di ca yokk say jëf ak di ca ñaan lu baree bari ngir yaakaar ca barke ci barab ci waxtu yooyu. Naka noonu at tabaruku bil atimati allati jaala Allahu fiha baraka, barkeelu ci xeeti ñam yi nga xam ne suñ borom moom moo ci def barke, lu demee nekke zaytu zaytuun, di wuk olive. Xam nga borom tabaraka taala mi ngi giñ ci olive di wax ne wa tiini wa zaytuun. Naka noonu al asal, lem, moom itam ñam la woo xam ne suñ borom moo ci def barke. Suñ borom ne fiihi shifaun linnaas, saafara moo ci nekk ñeel nit ñi. Naka noonu al laban, soow, naka noonu alxabatu sawda ak maa u zamzam, xeeti ñam yi nga xam ne suñ borom ci boppam moom moo ko barkeel, yooyu tamit ñu di ca barkeelu, di ca yaakaar barke, loolu dañ ko yoonal. Kon xeeti barkeel yi nga xam ne moom la ñu yoonal mooy yooyu. Amma barkeel yi nga xam ne moom la ñu tere, tabarukun mamnuun bil amkinati wal jamaadaat. Barkeelu yi nga xam ne dañ koo tere mooy di barkeelu ci barab yi ak ci mbir yi nga xam ne mbir yu amul xel la, mel ne ay doj, mel ne ëkk, mel ne garab, mel ne pàkk ak yu mel noonu. Yooyu dañuy tere ko ci barkeelu. Naka noonu barab ya nga xam ne dañ koo barkeel te it santaane ko ca barkeelu, te mooy fu mel ne Makka wala Madina wala Saam wala yu mel noonu, nga dem di topp miir yaag ak pàkk yaag yooya ak barab ya nga xam ne kenn santaane ko ca barkeelu, nga ne fa di raay miir yaag, di ca taqal say mbubb ak yu mel noonu ak di ko fóon, yooyu dañ koo tere. Naka noonu atabaruk bi quburi saalihiina wa adrihatihim, di barkeelu ci xabru yi gaa yu baax yi wala seeni bàmmeel ak yu mel noonu, foofu tamit dañuy tere ku fay dem di fa barkeelu. Ñooñu foofa boo fa demee la war a am rek mooy dem ñaanal leen, waaye fàttali ko ca dee, xam ne foofe ñu tëdd bu ëllëgee da nga fa tëdd. Kon nga dem fa ngir ñaanal leen ak fàttali ko fa dee. Bu su boobaa it nag bu la fa itte fekkee joo bëgg a ñaan, mën nga koo ñaanale. Waaye jóg nag ngir dem rek ngir barkeelu ji fa, wala ngir dem rek ngir dem ñaani fa, loolu mooy la nga xam ne moom la ñuy tere. Naka noonu atabaruk bi amakinin irtabatat bi ahdaasin taarixiya ka makaani mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam aw gaari xira aw gaaru suur. Maanaam di barkeelu ci ay barab yoo xam ne ay xew-xewi taarix dafa am yu fa xewoon, mel ne fa mu juddoo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mel ne barab ba nga xam ne fa la daan wéet ba wax yu fekk ko fa, gaaru Hira, wala barab ba nga xam ne ba mu àndeek Abubakar Siddiq di gàddaay jëm Madina fa la nëbbutu woon, ak xeet yu mel noonu. Maanaam di topp barab yi nga xam ne dafa daan jaar ngir na da nga fay barkeelu, yooyu yëpp dañ koo tere. Naka noonu bokk na ci tabaruk mamnu bil azmina, mooy barab yi nga xam ne wala waxtu yi nga xam ne dañ koo barkeel nga fay def jaamu Yàlla yoo xam ne bokkut ak yañ fa yoonal, di fa fent ay bidaa di ko fa def, loolu tamit su boobaa dañ koo tere. Ci mel ne ngay màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala guddi gi mu rañaane woon. Xam nga barab yooyu, waxtu yooyu yëpp ay waxtu yuñ màggal la, waaye nag nekk di fa def dara loo xam ne kenn santaaneewu ko fa, loolu mooy liñ tere. Juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nga jël guddi gi di ko beral ak barkeelu, di fa màggal, di ko màggal, loolu dañ koy tere. Naka noonu guddi gi nga xam ne ci la rañaane woon ak ci lañ ko yéege woon, mu dem gis borom, gis mu dem ca boroomam, ak guddi gi nga xam ne mooy guddi nisfu Saabaan, ak yeneeni guddi yoo xamante ne ay xew-xew xewoon na ci taarix, yooyu yëpp dañuy tere koo xam ne daf cay def ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne bokkut ak jaamu Yàlla yu ñu yoonal, ngir wax ne day barkeelu ca guddi ga, wala day barkeelu ca bis ba, wala day barkeelu ca waxtu wa. Naka noonu bokk na ci tabaruk yi nga xam ne dañ koo tere, mooy di tabaruk di barkeelu ci jëmmi gaa yu baax yi ak seeni jeexiit, ci jëmmi gaa yu baax yi ak seeni jeexiit. Waxoon nañu ne tabaruk ci jëmm, barkeelu ci jëmm, ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lañ ko sañ a defe, te it loolu ñu ngi ko jagleel ci jamono bi nga xam ne mi ngi dund. Kon ay qawaid mi ngi nii ak ay dawaabit yoo xam ne yu am solo la, yu jar a bàyyi xel la ci buntub tabaruk. Ba ci njëkk, a tabaruku ibadatun wal aslu fi l ibadati al manu wal azru xata yatiya dalilun ala mashruiyatiha. Ñu xam ne barkeelu ci boppam ak jaamu Yàlla la, te lay cosaan ci jaamu Yàlla Mooy dañ koy tere di moytandiku ko def ba keroog dalil di ñëw buy yoonal ne lii dañ ko def mu nekk ak jaamu Yàlla. Lu dul lool rek kenn sañu koo def. Ñaareel bi mooy ñu xam ne albarakatu kulluha innama hiya min Allahi waxda fa huwa malikuha wa waahibuha fala tutlabu min gayri. Ñu xam ne barkeelu léppi barke sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko moom, te it moom moo koy joxe, kon kenn du ko sàkku ci kudul moom. Buñ ne kenn du ko sàkku ci kudul moom, mooy kenn du ko sàkkoo fudul fam ko santaanee, kenn du ko sàkkoo fudul fam ko santaanee. Naka noonu tabaruk di barkeelu ci loo xam ne saxut, maanaam saxul ne am na barke, nga xam ne du jariñ tabaruk, jëmmi tabaruk ci boppam, su fekkente ne loo xam ne santaanewul ku ca barkeelu, su boobaa loolu du am benn njariñ. Amma barkeelu bi nga xam ne sax na nag barkeem boobu tamit du jariñ lu may ki nga xam ne ku wéetal borom la tabaraka wa taala, ku moytu bokkaale la, waaye kuy topp ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam la. Naka noonu barkeelu ci loo xam ne barkeem sax na, dafay war mu nekk ci yoon yiñ ko yoonale, waaye kenn bañ caa fent sa yoonu bopp di ca jaar woo xam ne salafu saalih xamuñu ko woon. Qawaidun muhimmatun fi baabil asbaab. Li ay régal la yoo xam ne yoo am solo la, ñu xam ko ci buntub sabab yi. Régal ba ci njëkk, ictimaadu alfaili lil asbaabi yajibu an yakuna ala Allahi azza wa jalla la ala sababi nafsa, li anna Allaha azza wa jalla huwa musabibuha wa mujiduha. Ki nga xam ne moom mooy def sabab yi nay sukkandiku ci borom bi tabaraka wa taala te bañ a sukkandiku ci sabab bi ci boppam, ndax Yàlla moom mooy ki amal sabab bi te moom mooy ki amal la muy sabab lu tamit. Ragalu ñaareel bi, an yaclama anna tilka al asbaab murtabitatun bi qadaa illahi wa qadari. Mu xam ne sabab yooye nga xam ne moom lay def ngir am lu mu ci bëgg, loola day fekk sabab ba dañ koo yeew mu ànd ak atteb Yàlla akub dogalam. Kon sabab yi dañ koo yeew mu ànd ak atteb Yàlla akub dogalam. Loolu tamit ki nga xam ne mooy sabablu na xamaale loolu. Ñetteel ba, yoon wi nga xam ne ci la ñuy saxale sabab ñaari yoon la. Turuqu isbaati anna shay'a sababun ithnaani, maanaam yoon wi nga xam ne ci lañ mën a saxale ne mbir mii sabab la, ñaari yoon la. Al awal an tariq sharia, ba ci njëkk mooy ci yoonu sharia. Sharia ci boppam moom mooy xamal ne lii sabab la ci nangam, comme ni nu sharia xamale ne lem sabab la ci saafarawu. Lay firnde ca loolu, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne fiihi shifaun linnaas, maanaam lii di lem ak saafaraa ngi ci ñeel nit ñi. Kon naan lem maanaam yoonu sabab lu la ci saafarawu. Ñaareel bi, yoonu ñaareel bi nga xam ne mënees na cee xamee ne lii sabab la mooy tajriba ak mu dëppoog dogalu borom bi tabaraka wa taala. Tajriba nag buñ ko waxee mu mel ne sawara nga xam ne day lakk, waaye loola du mën a ñàkk nag mu noon loo xam ne dañ koo tajriba ba gis ko, ñëpp xam ko, ku ne xam ne ne sawara boo ci tegee sa loxo day lakk, kon xam na ne sawara léegi sabab la ci lakk. Naka doon tamit lekk sabab la ci regg ak yu mel noonu. Amaa nag sabab soo xam ne du feeñ, mën su caa teg bët, mel ne takkal nit ab cëwri wala takkal ko fas ba noppi naan da koy faj, sabab soos dafa nekkul sabab soo xam ne mënees na caa teg bët. Kon sabab su mel noonu moom dafay araam, dañ koy tere. Kon lii mooy suñ bindu tey, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا.